Daaw Ngoloj, Mbadate Soob. Prolongation la ñuy bëre noonu. Bëre nañ seen premier 5 minutes, kenn daanul. Ñëw dellu bëre waa 5 minutes, jël amul. Arbitre maa leen 3 minutes pour départager leen. 3 minutes su jeexati jël amul. Ñoom ñaar ko li nga attaqué yaay jàll. Daa mel ni Mbadate am na ngemb, waaye moytul ma Daaw da lay rikam de. Mbadate moytul ma Daaw, yaramam bi moo ko moom. Lu ko neex la koy def, ay prise yu garaaw la yor. Daaw Ngoloj, Mbadate Soob mooy dernier quart de finale bi. Mbadate loolu wóorul. Ab ndaama la bu ko bay mu féetale suuf. Temps ba jeex na. Lan la arbitre yi wax? Lan la arbitre yi wax? Arbitre dem na table technique ba. Xool na ñaari jugeem yi. Waaw, Daaw jël na Mbadate Soob par décision arbitre. Ndeysaan, fair play.
General TV, don't give me that, give me goal, the camera man. General TV, don't give